Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur Rafah TV, am nañu mbégte ak bànneex di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, waaye di am itam cofeel ak yéene ju mat di saa di dab seen bànneex saa su nekk. Ni ñu koy defee saa su nekk rek, di leen indil ay waromi xam-xam, ay gëstukat ki xeltukat, di leeral, ndax seen bëgg-bëgg mooy suñu ay yitte. Loolu tax tey ñu am mbégte mu rëy dalal fii koo xamante ni kàngam la ci biir kàngam yi, Sëriñ Abdoulaye Cissé Saa Wolof. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko dalal. Sëriñ Abdoulaye, ñu ngi lay dalal fii ci Rafah TV, di am mbégte itam dalal la ci kër gi, sa kër la.
Sëñ Abdou Lahad, maa ngi leen di nuyu, mbooleem ñi nga xam ne ñooy seeni téléspectateur ñi ñuy teewlu, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi wér, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Abil Mbacke mu sëñ Abdoulahi borom dër bi, waaye di ñaanal sëñ Abdoulahi moom sëñ Cheikh Dar Rahman, di ñaanal it sëñ Soy bu Mbacke mi sama sëriñ ci di sama buntu ci sëriñ Cheikh Dar Rahman, di nuyu bokk yëpp, di am mbégte lool ci dene gi ngeen ma dene fii.
Deleel mooy dalal.
Mooy invité.
Invité, macha Allah. Kon mooy suñu invité tey, ñuy waxtaan waxtaan yu am solo. Xëy na du doon benn tomb sax, yu bëri la, ndax maanaam garaat bi nga xamante ni tey moom la indaale, Saa Wolof lañ koy faral a wax. Moo tax gis ngeen mi ngi tàmbali sax dañuy jàngal ay baati wolof. Xam naa ngeen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ngeen jël seen bloc de note rek, seen karmatukaay, karmat baat yi nga xamante ni wala waat yi nga xam ne dana fi rot. Mu doon koo xam ne ab xeltukat la, gëstukat la, waaye itam day yaxal, day bind, di xalaat ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci dundinu jamono, muy société bi. Sëñ Ablaye, balaa ñuy tàmbali ci dara, dañuy tàmbali li wolof di wax naan bay ci sa wewu tànk. Réew mi di Sénégal, yenn saa yi ñu laafal ca sax Sénégal émergent, wala Sénégal gi nga xam ne dafay dox jëm ca kanam. Noo gisee Sénégal ak doxin wi muy dox, ndax dox na doxin li ñu tuddee bonne gouvernance ak émergence dëgg-dëgg?
Waaw, réew mu mënoon a émerger la, liñ koy waxee, mu mënoon a yokk, waaye jéego yi yéex na lool. Ndax li ko waral, nit ñi, ndax ñi ngi lekk lekk gu doy, ndax mi ngi yomb ci ñoom, ndax ñi ngi naan, ndax bu ñuy naanee mi ngi yomb ci ñoom. Yaakaar naa loolu nit ñi danañ xam ne loolu kon mënoo ko wax te waxoo émergence. Beneen bi, bu dee ay tabax yi tali, am na ci lu ñu gis lu ñuy tabax.
Muy infrastructure.
Waa, li ñuy wax ay tali, ay taax, gis nañ ñuy ñu ci loolu liggéey bi, gis nañ ñu xaw cee am jéego yu am solo. Waaye des na lu baree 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 bare. Ndax
am na lu président tuddee woon fast track.
Waaw, man jàppoon naa ne bu woote woon fast track mën naa yomb, ndax jàppal ne atum 2012 ba léegi, muy 2012, ci la toog ci boppu nguur gi, ci lañ ko fal. Biñ ko faleeg léegi, li jaar ci loxoom ci tam ñaret, tam ñaret mooy milliard. Dañuy wax ne mi ngi ci 42 000 milliards.
Jaar na ci loxoom.
Jaar na ci yoxoom. Léegi nag tey bu fekkoon ne dañoo jël yi nga xam ne moom la amal, muy infrastructure yi ak ñi muy fay, ñiy wax fonction publique ak mboolem ñi li ci gafaka réew mi, ñu xool lim ci def ak lan la war a dese ci xaalis. Bu ñu doon xool, yaakaar naa ne bu ñuy limee 25 000 milliards, bu ñu xoolee lim liggéey, man boo ko doon xayma te sax damaa xaw a sax généreux ci moom. Kon léegi daf ñuy daal di ameel lan 17 000 milliards yoo xam ne furaas daal di xaddeen.
Kon daal dafay mel ni ak tur yi ñuy woote woo yoonu yokkute, bu tayee ñu ne émergence, Sénégal émergence, boo léegi ñu ne fast track, dafay mel ni tur yooyee dafay xaw a mel ni luy lëndëmal xel yi rek, waaye taxagut ñu jëm ci yoonu yokkute.
Daa am lu wolof wax, seedes mbay dàgg.
Waaw.
CRS Mbay Dàgga. Nit ñi, yow, man ak keneen ak keneen. Suñu nattee fere réew mi mooy population bi, nan lañ ko yëgee. Te yaakaar naa ne loolu moom yaa ma gën a xam.
Moo ne am na benn pàcc ci askan wi ñooñu yëg nañ seen bopp bu baax a baax ci nguurug Macky Sall gi. Boo xoolee fu mel ne Touba, hôpital bu mag boo xamante ni gëjoon na fi lool, am na fi. Boo demee fu mel ne Ndakaaru, Diamniadio, yu bëri ci ay infrastructure yoo xamante ni amal na ko fa. Bi nga xamante ni xëy na moom la ñuy bëgg a inauguré, muy stade de football bu mag boo xam ne bu ràññeeku la ci stade yi. Xeet yooyu mënoo ko ca natt dëgg-dëgg ci wàllu yokkute ak tali yi.
Xam nga nguurug luubal.
Raay baa ngi fi, terre.
Nguur ak luubal foo ko fekk day sawar lool ci infrastructure, ndax ci nga mën a lëjale lu baree bari. Fële yaa ngi may wax stade Diamniadio, ñu ne plus de 150 milliards. Ndax jar na ko lu toll noonu? Tey man soo ma doon wax tey, ma ne la ku ci def 80 milliards mën nga ko ci bañ a def mu sotti.
Ñu def ci 150
Ñu def ci 150 milliards. Nga ñëw tey ci arène nationale.
Arène bi.
Ñaata lañ ñu waxoon? 32 milliards.
Est-ce que sax Sénégal toll na ci fu mu yittewoo dëgg-dëgg arène nationale?
Ah kay, ñun bëre lañ xam di bëre mooy suñu mbir di. Xanaa kay ndax liñ ñu
Waaw, damaa xam ne loo xamante ni boo ko utiliser tey, bala nga ko utiliser waat, kenn du xamul kañ lay.
Déedéet, maanaam ñun kay war nañ koo utiliser mbër yi li ci mbër yëpp.
Kan maanaam.
6000 licence nag buñ ko tegoon ci yoon. Stade bi saa su nekk bés bu set mu tëgg.
Mais est-ce que làmb mën naa jural sax Sénégal lu jar ñuy tabax?
Ah kay, bees ko defee niñ ko war a def rek, làmb dana jural Sénégal mboolem.
Ak malgré violence bi ci am ak xeet yooyu yëpp.
Violence bi dañ ko ciy seppi. MMA moo gën a metti fuuf ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey bakkan da ciy rot. Làmb ji gisaguma mbër muñ dóor ci saa si mu dee. Gisaguma ko. Am na nag mbër moom bëre na fa muy entraîné di teg.
Waaye dóor mu daanu de lu ne xaj na ci.
Waaw, dóor mu daanu. Waaw, ñaari góor yuy bëri la di daanu. Fi ma ci doon wax mooy dama yeggalewut. Arène bi dañ nañu woon 32 milliards moo ci dem. Gouvernement chinois ñëw di inauguré fii, wane ne ñoom ñoo ko defar, 8 milliards lañ ci def te dañ ñu koo may. Léegi nag gis nga loolu xew ci arène nationale bi. Moo xew ci suñu passeport biométrique yi. Moo xew ci stade bi. Moo xew ci hôpitalu Touba bi, raglu bi fii. Moo xew feneen.
Baaru ci terre bi itam da cay wàlli moom itam. Parce que
Terre bi moom yaakaar ñaa càcc gu rëy boo ko xoolee da nga ko ciy gis.
Te waroon na doon lu yaatu lool.
Waaw.
Ba egg sax ci ay raison.
Waaw, waroon na mën a lëkkale jóge fii ba Mali. Xam nga Mali, Sénégal, li tax may wax Mali. Sénégal waa xam yi fii fi la lépp luy jëm Mali fi lay jaar. Li ci ëpp. Loolu bu fay jaar Sénégal ci jamonoy Abdoulaye Wade demoon nañ ba am li ñuy wax benn port terrestre boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Sénégal ak Mali, ci seen Mali sax la nekke. Loolu tey bu fekkoon da nga doon def terre bu mel nii te def ko ngir Sénégal. Nga xam ne loo xam ne ay frais Sénégal seeni kàngam ñoo jóg xalaat ko di ko teg aw tëralin. Kon doon nañ defar saxaar goog dana mën a jóge Ndakaaru dem ba Mali, rombaat di dem Ndar, rombaat ci biir dëkk bi yëpp, nga xam ne fooy dem dem deminu gaaw. Loolu yëpp boo ci defoon 1500 milliards yiñ ne moo dem ci terre bi wala lu ko jege. Bis boo wala li nga ci doon dolli du bari te da nga am la nga bëgg. Kon nag mbir mi du woon ngir ñun. Dañ koo defoon ngir koo xam ne moo ñu yàgg, mooy woy mbéyfeer la, moo ñu yàgg a noot di France. Pour ñoom la woon, te yaakaar naa bi mu ko defee ci décembre la tombeeloon jamono boobu, ñoom amoon na dañu yëgoon ne dañ leen andil cadeau Noël. Ñoom waa
Stop. Teewut askan wi gis nañ ci seen bopp, ndax ñi féeteew foofu moom biñ ko tàmbalee ñu def 15 fan yoo xam ne gratuite lay doon, majaanan, amul fay, mel ne feesoon na dell.
Waaw, xam nga ki mu nekk sa Waaw, xam nga ki ne dara nekk sa buntu kër wala mu nekk ci yoon wi ngay jaar ñu def ko fa.
Soxla nañ ko daal laa bëgg a wax.
Gàtt gàtt dina la jariñ. Waaye ndax liñ la ko defaree, xam nga kenn ci ñun ñii rek. Waxuma sax wàllu nawetaan beeg yooyu, waaye keesu jàkk képp. Kuñ ko tegoon nga tàmbali askan wi jox la ko ngay teg, ñu gis ne da nga luubal, dañ taxaw ne lu tax. Waaye man damaa gis li ñu may politiciens yi moom la sëriñ si sax mayuñ leen ko. Li ñu may politiciens yi fi ñu toll nga def ba pare.
Loolu lan moo koy waral nag?
Waaw, mooy ñàkk askan wu ñàkk a yeewu.
Te ñoom minorité la ñu wax ne
Ñun waa Sénégal yi jàpp nañ ne ci mboolem kembaaru Afrique gi ñoo ci gën a yeewu. Te boo duggee ci yu mel noonu rek da ngay xam ne yeewooguñu.
Des na ba léegi daal.
Des na bu baax a baax a baax. Booy waxtaan ak nit ñi fi seen tolluwaay yam léegi, yow da ngay dem ba yaakaar ne yow sax du ndax du sax yow yaay dof bi sax.
Ñàkk a yeewu googu amut lu koy mën a sooxe ci wàllu ak maanaam am-am, su ma ko tuddee ak ndóol mu munta gàllankoor suñu ak yeewute?
Waaw, ñàkk moom la sëñ Maam Moussa Ka waxoon rek, moo bokk moo aay ci wa moo bon ci waaju baax. Ñàkk baaxut.
Ñàkk day tax doo xalaat. Ñàkk day tax, day tax, day tax. Waaye nag am na ñoo xam ne li ñuy wax kii nu mu tuddati, force de désespoir. Maanaam nit ki bu demee ba ñàkk yaakaar it, am na benn xeetu doole wala benn force boo xam ne war na laa mën a conduire nag nga jóg ngir saafara li nga xamee ne moom lañ la teg. Waaye fii bopp sa bopp ngay bëgg a dund, bu ma ci génnee keneen génnu ci, sa yoon newu ci. Te fekk na warul woon a demee. Ñooñu nag dafa am ñoo xam ne liggéey bu rëy lañ ciy am. Mooy ñi ci njëkk mooy way politique yi. Ndax politique tey defe ko ni Cheikh Anta doon defe, gisuma lu ko gën. Mooy di def développement, di ñëwee nit ñi bañ na jar. Gisuma ci it loolu. Bu ma noppee, ñi ma ciy teg mooy imaam yi. Loolu daf leen a waroon. Waaye sëriñ si it loolu daf leen a waroon. Li nga xamee noonu la Cheikh Ahmadou Rafael di def ajuma ju jot. Di beqi nit ñi, di leen waar, waaye di leen beqi, di leen wan ne nii la ak yooyu. Loolu gisuma la ko ci tànn. Bu bari woon nag, suñu amoon ay kemam yu baree baree bare ci warom xam-xam yi, léegi tey nit ñi yeewu.
Macha Allah, kon léegi tey nit ñi yeewu. Sëriñ Abdoulaye Cissé di xeltukat wala jàngatkat ci xew-xew yi faral di am. Xam naa ne balaa yàgg tuuti dinañ fàttaliku at suñu ginnaaw, at la xewoon ci weer wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Xew-xew bu mag la woon ci xew-xew ci histoire Sénégal. Ba 14 bakkan rot ci. Nan nga jàngatee xew-xew boobu ak plainte boobu nga xam ne soxna soose di Aïda Sarr, Adji Sarr bokk, posé woon na ko, tegoon ko ci taabalu procureur bi, ak mujjëm ak député bi nga xamante ni tey jii mujj naa sax far doon ab maire. Moom itam avenir am ci wàllu politique ak nan lay def ak plainte bi nga xam ne moo ngi gàddu ci aw loosam, ba fan yi sax mi ngi ñaan ngir ñu dindi loolee nga xam ne mooy gaw gi ñu ko gawoon ba mën a génn. Loolu mi ngi koy ñaan. Noonu noo jàngatee mbir moomu?
Waaw, di ma ko jàngate yu bare yu fi jaar. Ñun Afrique, rawatina Sénégal, ñun du ñuy jàngat ci suñuy rëq-rëq. Te dafa baax nit ki ngay jàngat ci say rëq-rëq. Jàngat am na yenn saa yi nag, bu fekkee ne ci li soxal Ousmane Sonko ci jamono boobu, am na benn saa askan wi toog jàngat ci la ñu defoon Karim Wade, la ñu defoon Khalifa, gis ne lii daal ak complot la, comme niñ koy mën a waxee. Ñu bëri jóg ne lii du fi amee, na yoon doxal yoon.
Yow ni nga xoolee gisee scénario bi, jox na la complot wala?
Waaw, bu baax, ndax damaa xam ne bu doon ñaari nit ñoo ko seq, ñu bàyyi woon rek, dama naan complot bi sax niñ ko ñi ko def dañoo cuune. Tey man bu doon tey da man maa doon def complot bu mel noonu, damay bàyyi ndaw si dem porter ko plainte, dem toog. Buñ ko nee am nga fi plainte, mu ñëw wuy si. Su wuy see, rajo yi danañ ko jàllale ne am na député bu ñu ne nangam, turam mi ngi tàmbalee O, jeexee S. Nit ñi naan ko kum doon. Xam nga Sonko ak dayo bi mu amoon yëpp, kenn xalaatul woon ne loolu am na, dal na ko. Buñ bàyyee nit ñi ci ñoom dem ba mu yàgg, soxna si mën a génn ne waaw, damaa néew doole moo tax nangam nangam sama digganteeg nit nangam. Te boobaa Sonko dana ko fekki wala moom dana defaat sax ba contre plainte.
Ba
Ko wóoroon ne li wóor ndaw si du dëgg, dana def contre plainte. Bu boobaa ñoom li ñu bëgg, ndaw si dana soxla ay avocat. Li ñu bëggoon yëpp seen scénario dëggantaan. Man bu doon maa ko tëgg, voilà, bu doon maa ko tëgg noonu lay demee.
ñor ba mu
Te yaakaar naa ne loolu tey ak loo ci mën a wax, doonu woon baax ci Sonko. Ndax ku mel ni Sonko nga jàppoon ne du mas a dem ba maase wu walay demee noonu, donte ne wér-gi-yaram la, wér-gi-yaramam la ci doon xool. Am na ñu mën a gis ne du loolu, bànneex la doon wut. Waaye ngir wax rek li ëpp tey, bu ma koy jàng, dama koy jàngate waa réew mi buñ toogoon tey di jàngat, ñu naan am ko fii, andi ko fii. Waaye bi nit ñi demee nag ba xam ne lii complot la, fañ daan jaar ak Karim Wade jaar fa ak keneen, fa lañ bëgg a jaar ak kii. Ñoom it ñu ne ak tamit dogoom ak fitu Ousmane Sonko it yóbbu ci, ndax nit ñi moom yóbbante galgal ubut làmb.
Xanaa kon génnuk ndaw ñi day xaw a wuute yow ci sa gis-gis ak li président jàpp ne ndaw ñi dañoo amul ab liggéey, ba tax sax mu wut xaalis bu bëri bu takku ne ndaw ñi xëy na lii lañ soxla woon, xaaral ma def ko.
Bon, xam nga nit ñi bu ñu amee liggéey moom dañuy tax sax ñu mën a mbir doomu aadama. Ñun xam nga nit yaakaar lay dunde, nit tamit da ngay yokk. Fi ñu toll nii nit ñi bu ñu amoon alal, kenn du leen mën a jënd ci di leen jënd ñu lay votel wala ay demee noonu. Suñ gisee lu dul yoon it dañuy taxaw lijjanti ko. Noonu lay demee. Mais ndaw ñi ñàkk génne na leen. Lu bari génne na leen. Am na ci ñoo xam ne injustice moo leen génne. Am na ci ñoo xam ne xam ne li waa ji di def di jaay doole moo waral ñu am situation bi. Kumba am ndey ak kumba amul ndey lañ kii, ndax koo xam ne dañ lay tëj ci kaso bi ci ñoom ndaw ñooñu fa lañ lay bàyyi. Su la police toroxoon toroxaloon duñ la faale. Ak yu demee noonu. Yooyu yëpp buñ ko cumulé bokk na ci kenn ku nekk ak la la génne.
Waaye bu ñu xoolee ñi génn ñan lañ? Waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Ak lu leen mën a génne rek génn nañu. Moom bu ko neexee mu am ci lecture boobu, keneen it da ciy am beneen lecture.
Mais est-ce que président xëy na bu fekkee kuy am information ci Sénégal jàpp nañ ni moo la ëpp information. Moom bu demee ba jàpp ne ndaw ñi xëy na ñàkkub liggéey ba tax na mu débloqué xaalis bu takk lool ngir satisfaire leen ci wàllu googu, est-ce que tam yoon du ko may dëgg? Ndax tam comme moom moo am ëpp information, wala la nga jàpp ne xëy na ay politique la doon ci biir rek ngir nëbbul lee nga xamante ni mooy ndaw ñi seenub génn ak jàppale gi ñu jàppale Ousmane Sonko?
Est-ce que Macky Sall moo ëpp information ci Sénégal?
Normalement moo war a ëpp information.
Moo ko war, ok. Mais nag demewut noonu. Moo ko waroon a ëppale. Xam nga bu demee ba njiit nga dem ba ñi la wër ñëpp, kenn du la sañ a wax dëgg. Nit ki bu la waree wax dëgg di ko xaar di ko xaaraat. Su la nit ki doon wax dëgg, Sori Kaba bi mu taxawee wax ci waxu troisième mandat dañ ko dàq. Moustapha Diakhaté noonu. Macky Sall toll na foo xam ne ci réew mi dem na ba ñu néew ñoo ko ñeme koo jox li mu bëgg a dégg lay dégg. Bu dee li nga bëgg a dégg ngay dégg nag, man gaw man da nga am information. Loolu moom dama koy wax. Peut-être armée général bi wala dara moom buñ ko informé wala informé gendarmerie wala informé ko foofu mën na faa jaar foofu. Mais bu dee am na ci ñoo xam ne bu leen yaakaaree du am information parce que li mu bëgg a dégg rek lañ koy wax.
Waaw, loolu kon est-ce que défaut bi du dellusiwaat itam ci conseil ministre conseil yu bëri yi nga xamante ni bu yàggul rek Bamba Fall tabb nañ ko moom itam def ko ministre conseiller? Est-ce que ñooñu ñi ngi jariñ carrément président li ñu ko war a jariñ?
Non, moo tax foofu laay tiit. Bu dee delluwaat kay day delluwaat ci moom mi def loolu, moom mu fexe ba bindoo noo xam ne ku koy saagaal Ousmane Sonko wala ku koy saagaal Ablaye Wade ci démb wala Karim Wade wala ñooñu la soxla wala ku koy saagaal opposition bi, moom moo war a xoolaat boppam.
Noo gisee avenir politique balaa ñuy jeexal laf woowu Ousmane Sonko ak plainte bi nga xamante ni ba léegi bicceeguñ ko teg ko ci kaw taabal ji mu jàkkaarloog procureur bi nga xam ne fal nañ ko bees sax?
Non, épaule de Damoclès lañ ko bëgg a defar, mais moom mucc na ci ndax xam nga ne loo xam ne.
Muccagul wala mucc?
Non, mucc na ci. Xam nga loo tax tey bu ñu ko bëggoon a defaat tey war a def état des lieux, fan lañ koy defee? Ca barab ba.
Waaw.
Barab boo xam ne dindi nañ meuble yi fa nekkoon.
Est-ce que amuñ image?
ka fa doon nekk Waaw, non, image yi dafa kenn moo fa dem def fa image kenn. Muy Babacar Touré, amul keneen. Xam nga loolu du manque de sérieux la ci kii bi. Loolu jeex na. Xam nga lu ñu ko bëgg a def France daal xaddin buñ ci duggee dañuy daanu. Li ñu bëggoon mooy yàqoon deru Ousmane Sonko. Te fi ñu ko jaar baaxut. Man nee naa la scénario bu mu doon maa koy tëgg, man wóor na li ma wax nii sax.
Da nga jaar feneen fu bokkut ak fi ñu jaar.
Feneen fu bokkut ak foofu. Loolu nag suñ borom mooy am na ñu mu sàkk ñoo xam ne duñ torox.
Suñ ku leen bëgg a toroxal rek boo sàggantuwul yaay torox.
Tooñ nag daa muccut.
Sëñ Ablaye Cissé, jàngatkat ba léegi, xam naa bu ci nekk rek dañ fay joxi daa aslëf. Ñu ñëw ci bu yàggutoo Njaay élection locale, muy tabbub maire yi, gox goxaan yi. Est-ce que gis nga maanaam collectivité locale yi ni ñu ko daggatee, est-ce que gis nga ci ak yoonal ak loo xam ne mën naa tax Sénégal mën a jëm ci kanam ci wàllu émergence?
Man dama yaakaar ne lépp bépp acte bu ñuy teg ci Sénégal, bu ñuy tee développé la, loo xam ne France moo ci nekk. Fenn lañ masoon a amee tuuti foo xam ne Sénégal day teg ay jéego yu koy développé, mooy ci jamonoy Ablaye Wade. Mais lépp lu ñu teg, képp ku déggal France ku mas a nekk ci Sénégal, la ñuy teg mooy luy freiner développement Sénégal. Man Sénégal tey fii bu ma ko nekkoon, bu fekkoon ne man la tey, du nekk fi ñu toll nii 14 régions. Non, day ñëw nekk 7 régions, bu baree ba bare 8.
Loolu kon baa ko del doo ko delloowaat ca maam ya.
dañuy dellu Waaw kay, dañuy dellu ca démb.
Baa du sori kon?
Du sori. Sénégal bariwuñu.
Bu boobaa.
Ay Sénégal as ndëkk rek la soo xam ne boo tàllaloon carte monde bi tey daanaka ab biig la ci tollal. Kooku tey moom bu amoon sept régions tey ñu daal di def région ne Bawal, ne Kajoor, tey ne Kabu, tey lu mel ni Casamance, lu mel ni Casamance tey booy wax Ziguinchor ba ay Kolda demee noonu yooyu, nga beral leen mu nekk benn kii, nga jël Kajoor, jël Siin Saalum, daal di jël Fuuta mu lang dara ci kii, daal di def Waalo mu lang diggante Gànjool ak Ndar ak diggante Ndar ak ay Dagana ak yooyu.
Kajoor, Est-ce que kon maanaam jegente gi wàllu askan wi, maanaam li ñuy tuddee proximité dana am ci entre askan wi ak ñi jiite?
Loolooy proximité bi di boobaa. Xam nga tey Kajoor ak Bawal sax benn lañ. Ñoom ñoo bokk lenn benn xayte, maanaam ñun ñëpp sax Sénégal booy xool benn lañ. Ndax ña nga jóge ca Masiré gu njëkk ga, muy Égypte ancien, muy pël beeg séeréer beeg soninke beeg, ñun ñëpp ñoo bokkoon wàcc fii ci dexuk Sénégal bi gi. Lay tas di tas foofu sax dinaa fi jëm ci wetuk mboor tuuti. Li nga xam ne maanaam moom la mboor indi Foofu bi ñu fa nekk Mboor mooy histoire.
Mboor mooy lan?
Nga xam ne tey yokkute bi wolof yokku tey sax, loolu da nga ko fay gis. Am na ñu naan la wolof amut fi ñu ko teg, lenn la dafa nekkoon, moo nekkoon minorité. Tey boo ko doon natt ca démb, da nga naan xaj na 5% la woon ci ñi nekkoon ci ruq boobu. Waaye moom dafa teel, xam nga bari na xeet yoo xam ne ngir seen doom ji góor dem jëli feneen soxna yombu leen. Da nga dégg sax ci histoire arabe yi ñu ne dañ daan rey seen ay doom yi jigéen. Kon ñu may la jabar mosut a jafe. Wolof nag moom danaan taamu doomam ju góor dem jëlee ji ci séeréer si, wala mu dem di jëlee ci joolaa bi wala pël bi wala soose bi. Su fa jëlee, bu ñëwee tey, boo amoon tey juróom-benn doom yu góor ak ñeent yu jigéen, juróom-benn doom yu góor yëpp, kii dem takkib joolaa, kii dem takkib séeréer, kii dem takkib pël, takk ki, ñoom ñëpp ñiñ takk ñëpp daje nañ fa. Am na làkk wu ñu war a mën a wax seen bi ci biir kër ga mu teg wolof lay nekk. Ndax moo leen bare, mooy rëdd jokkale bi leen jokkale, muy trait d'union. Te bu fekkee dafa am doom, doomam jooju pël yi ay nijaayam lañ.
Day am ay nijaay ca pël yi.
Man mi ngay wax saa wolof, sama yaay di pël, sama papa di papaam laal ci soose, di saalum saalum. Tey man damay dem laaji sagar ca pël ga. Séeréer bi Waaw, li ñuy wax naan cousinage à la plaisanterie, mooy kal gi ñuy wax nii sax.
moom doon seeni mbokk itam.
Wolof mooy ki ko def.
Moo ko créé.
Mooy ki nga xam ne tey moo ko jëmmal. Léegi nag noonu nag la ñuy demee, nga dégg ñu naan wolof amul, dëkkul fenn, nangam nangam, muy gën a màgg ba tey fii. Tey boo ñu doon natt tey wolof yi 42 44% yu tegal nangam lañ. Li ëpp ci Sénégal, 98% dégg nañ fi wolof. Buñ ko waxut. Lii moo waral wolof tey xëy toll.
Xam naa yaa ngi màcc nag jëm ci sa weneen laaj woo xamante ni woo maîtriser la, muy wàllum wolofal. Mais dañuy dellusiwaat rek ci élection locale yi nga xam ne xew na fi. Ay surprise, yan surprise moo la ci gën a marqué?
Surprise bi ma gën a neex bokk na ci Ahmed Aïdara ak Aliou Sall. Boobu moom fooguma ko woon.
Dala bett.
Waaw, sedd na sama xol trop.
Baadu du sab adversaire lañ daaneel wala yaa ngi bëgg a farde wala farago?
Déet, non, xam nga mbir mi da ngay dem ba da ngay am problème mu Macky Sall. Maanaam man tey aw ma ne damaa bëgg Ahmed wala damaa bëgg kële. Problème mu Macky Sall ak waa këram laa am, ndax jëfinam loolu moo ci nekk ak Aliou Sall ni mu doon jaayee doole. Yu demee noonu mooy tax loolu daf maa bett te daf ma neex. Bu nekkee ne élection yi ma gën a neex nag nga may laaj, mooy jëlu Aliou Sall ak ñàkk a gañe gi Cheikh Aliou Bey bu yaakaar naa noonu la tudd, moo doon xëccoo meeru décret Derklé. Mooy directeur port. Xëpp fa xaalis ak Bamba Fall li mu gañe Cheikh Ba ànd ak doole ji mu doon indi yëpp. Ak Abdou Mbacke Ndaw. Doonte ne APR moo ko gañe.
waaw
Boobu victoire bi, maanaam daanu gi mu daanu it neex na ma. Lu tax neex na ma? Maanaam lu ma taamu la, xam nga koo xam ne yéen a bokk turandoo.
Muy Abdou Mbacke.
Ba pare bokk sax tey bu doon jox àddiya moom laay jox àddiya, galo du ma seq ak moom dara.
Loolay war a neex ci Abdou Jëllam
rek. Xam nga 2014. Man damaa bokk ci, donte ne voté wu ma Mbacke. Damaa bokk ci bëggoon mu gagné. Donte ne boobu maa ngi PDS. Waaye moom laa yéene woon ndam li. Mu gagné. Macky Sall samp ndëndëm, am candidat am. Amuk la waxam mooy candidat ci wolof. PDS am, moom mu ñëw di jàmbur, maanaam di candidat indépendant. Yàlla may ko mu gagné, moom ak Malick Fall bu Diourbel ak Petit Gueye Sokone. Ñoom ñett rek ñoo amoon taxawaay boobu. Bi mu gagné, toog ay weer wala ay at ak nangam, daal ne day dem ci Macky Sall. Dem fekki ko. Léegi mooy li Bamba Fall def nii tey. Waa Medina wóolu la jox la. Wóor na la ne ñag ëpp ca ña voteel Bamba Fall ànduñu ak Macky Sall. Ndax bu doon dañoo ànd ak Macky Sall, dañu dem voteel Cheikh Ba. Nga daal di pare jël loolu yëpp dem wor leen. Moo tax man damay ñaan à ce que ñu defaraat suñu ndeyi àtte yi, maanaam suñu constitution bi wala suñu code électoral ba nga xam ne Abdoulaye Wade liñ ko yàggoon a sonal, bu masaana am 10 député ñu ronqaat juróom benn ya, wala bu amee 20 ñu ronqaat fukk ak nangam ya. Ba mu yéeg ci nguur gi daal di ne képp koo xam ne bàyyeeti nga sa parti fekk nga nekk député, ñàkk nga sa paluk député. Ba loolu mu dimbale ñu ci. Ci maire yi lañ ko war a gën a def ndax
Est-ce que loolu Ablaye Wade defoon itam tax na mu nekk yoon, ndax nit ki am na indépendance ci far fu ko neex wala dugg fu ko neex ak génn?
Xam nga nag yow bi ngay woo nit ñi, danga leen a woo ci fii laa leen woo. Couleur parti bi laa yor, liste parti bi laay demee. Ba ñu demee, daa am këyitu mboq wu ñu tànn.
Këyit, waaw.
Gis nañ fa këyit wu xonq, gis fa ñeneen ak ñeneen ña ngi ko àndal ak ña nga tabb ak ñooñu ñëpp. Du ñoom lañ votel, ndax yow sa jénn jëmu bopp nga, benn yaay nga am, benn baay, benn lal nga am booy tëdd benn suñ la kiyee. Kon ñooñu looloo tax ñu votel.
D'accord, léegi ba léegi ci élection yi fii ci Bawal, mu amoon fi bulletin blanc ci diggam ak Bulletin bi nga xamante ni mënees na ko tuddee liste sëriñ bi, wala sax muy bulletin bokk Benno Bokk Yaakaar. Bulletin blanc bi amul loo ci jàngat ci maanaam daan gi mu daan bulletin ba leen le?
Man amul lu ma ci jàngat, ndax loolu moom laa yàgg a xalaat, te bu ma fi nekkoon it man moom laay sànni. Loolu moo nekk yàgg a nekk sama xalaat. Léegi nag mu des ci soo ma doon laaj tey ndax Touba warees na fee, damay wax sax du liste sëriñ bi. Ndax Abdoulaye Wade moo jëloon Sëriñ Saliou jamonoy 2001, ginnaaw bu muy faloo ba noppi, ñu jëm ci jongante gox-goxaat yi. Mu jël turu Sëñ Saliou def ko ci mu jiite commune rurale bi. Ci lañ ko ñu bari ñaawlu, tam ko ndëmm, mu dindi ko. Waaye ñu des di ko wooyee listub sëñ bi. Ñoom ci wàllu politique lañ ko dugaloon ngir bëgg koo wooyee listub sëriñ bi. Mu doon njuumte. Te loola nag moo yóbbu mbir mi ba nëga ni te Touba doon loo xam ne bu fekkee dafa am lu fekkanteeg benn xalif, ñeneen ñi ñëw lu ci ëpp duñ ko bëgg a laal, dañuy bëgg a dolli, waaye loolu duñ ko bëgg di laal. Loolu nag damaa yaakaar ne doxinu jamono tey war nañoo yóbbu ci ñu xool suñu démb, ndax dafa am loo xam ne tey man yaakaar naa doxinu sëñ bi ak doxinu lu tubaab bi teg dafa juunoo, dafa woyoo lu bari. Léegi nag li gënoon a teg, man dama doon bëgg ñu dellu démb, bu dul dara sax ñu dellu ca Kajoor. Nañ daan fale Kajoor. Kajoor nañ daan fale nii la. Dañu defoon juróom-ñaari néeg. Juróom-ñaari néeg yooyu muy néegu muyooy, jaafuñ, doroobeeg géej. Tey bari na tey boo doon wax tey ku mel ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma wala Lat Joor wala sëñ Cheikh Dar Rahman, ñooñu néegu géej lañ. Loolu juróom-ñaari néeg yooyu suñu waraan daan fal, war leen a fal. Ku ne da ngay indi la wax mooy candidat. Ñu daal di taxaw nit ñi, bu ko defee ñi ñuy wax ci ñaleen kii am ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw di tànn ci ñooñu la ñuy tànn. Kenn ci ñoom, waaye bu ñu tànnee kenn ci ñoom, ñeneen ñi du tax ñu toog, dañuy bokk ci biir. Mooy li ñuy wax démocratie concordance. Day xaw a méngoog li docteur Abdourahmane Diouf indi lu bees ci awale. Loolu bi mu ko waxee, man bokk naa koo xam ne loolu dama ko yàgg di wax ne loolu la ñu war a def fii ci Sénégal, daan ko wax ci Club House bi ak yooyu, benn application la ak yooyu. Léegi nag moom suñ ko defee dañuy wëy di déglu ñële, ñële tamit dañuy am ay ndombay tànk. Tey bu doon Touba tey fii noonu lañ defee tey, mel ni tey li ñuy wax tey kilifa yi dañoo jël juróom-ñaari nit ne ñi ñooy ñi nga xam ne moom lañ tànn. Bu leen neexee sax ñu ne noom moom la sëñ bi tànn. Waaye bu ñu leen tànnee ñu ne léegi askan wi may nañ leen juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom la kilifa yi tànn, ngeen tànn ci kenn. Bu askan yi tànnee kenn ci ñooñu, ñi ci des dañuy ñëw nekk ay grand électeur, maanaam conseil la ñuy nekk, waaye du ñu nekk conseil yu Voilà, comme yi, mais dañuy mën a doon kenn ku wecc 10 nit wala kenn ku wecc juróomi nit, ñeneen ñi di leen xelal.
Comme conseil yi.
Léegi suñu demee ba nga xam ne ki kiñ faloon tey bu doon Abdou Lahad Ka moo nekk kii, ndax moo fi ne, def lu dul yoon wala ñu jàpp ne dafa këpp kees gi ak yooyu, nit ñi askan yi ñoom seen bopp, man tey man Saa Wolof mën naa gis ne li muy doxal du yoon, ma daal di def benn kii li ñuy wax pétition, comme li nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi indi woon gaaral ko ci kanamu sëñ bi. Bu ko nit ñu bari kiyee 3 millions yi, ñetti tam daret mooy million ci frais yi population Touba amee, ñu yóbbu ko ci sëñ bi wala yóbbu ko ci kii wala ca conseil ba ne leen ah ñun àndatuñoo kii, suñ ko xoolee ne ah kii de kon ku ñu war a xoolaat la.
Ñu seetaat.
Moom bu ko defee dañ koy dindi, ki toppoon ci moom daal di ñëwaat. Kon ba tey ndigal li ñi ngi ci, te teewut askan wi bàyyee nañ leen baat, te ki ñu fal dana xam ne bu defut luy dul yoon mook askan wi la.
Am nañ weneen yoon sax wuñ ko mën a teggee.
Waaw kay.
Macha Allah.
Mook askan wi kon.
Xam naa ngir gën a xuusaat rek, ndax tomb yi bëri na. Ba léegi ci wàllu élection yi, surprise yi yaa ngi doon tudd nu mu tuddati, Ahmed Aïdara. Xam naa ne li la gën a marqué peut-être mooy ñi nga xam ne xëy na mosuñ leen a foog ne danañ mën a sax jàkkaarloo ak borom doole yi, ñoom ñu not leen. Gis nañ fi ay tout tànk, man ni ma tuddee tout tànk mooy ñoo xamante ni seen i at bëreegul, bu ñu weesoo 30 bëriwut.
Seydina Issa Laye.
Seydina Issa Laye. Gis nañ fi tam jigéen yoo xamante ni wax dëgg Yàlla itam wane nag njàmbaar ci taxawaayam, muy soxna Khadijatou Mayakor.
Mayakor.
Ku mel ni Ousmane Sonko itam taxawaayam xawoon nañ ci am tuuti jiixi jaaxa ci def dafa war a dem Ndakaaru postuler fa wala dafa war a ñëw Ziguinchor. Yow boo ko doon xelal, gis nga ne fi mu tànn foofu la wala waroon naa mën a ñëw ci gëb la gi nag?
Ah, bu tànnul Ziguinchor gam dëkk, fu muy tànn? Njuumte loolu la Bougane def. Xam nga Bougane tey ci sama xalaat warul woon génn Yewwi, dafa doon des Yewwi, waaye ne leen Ndar maa fay ne, te yaakaar naa bu boobaa moom lañ doon jiital. Xalaatal rek ne Bougane mu nekkoon Ndar gañe fa, Yewwi gañe, Ousmane Sonko gagné Ziguinchor, seen dualité bi day amaat ba nëgëni. Dañ naan ku toll ni gorob Macky Sall ak xaalis boobu mu dàqateewu fa. Te way wëlee jaloore jëlee Ahmed Aïdara am moom lay am. Waaye ragal du jam Ku mel ni Malick Gakou tey Géejawaay, moom moo waroon a samp ndëndëm.
jam guy.
Te yaakaar naa bu boobaa Ahmed dana dem. Mel ni comme Khady Mayakor mi postulé ak yooyu. Postulé feneen. Boobaa moom mu gagné. Man dama doon gént 2024 ñu am 15 la wax yu am gëdd. Ousmane Sonko ci jom jeeg fit wi lim ñu wan ci mbaax. Taxaw. Karim Wade taxaw. Khalifa Sall taxaw.
Ah, jàppaat nga ne ñoom seenu ñëw dana yombaata, ñaar ñooñu nga tudd?
Waaw, xam nga seen ak ñëw day yombaat ndax waa ji moom mën naa yomb, mën naa bañ a yomb, ndax waa ji dafa dëgër bopp.
Waa ji mi ngi bëgg a tabbu premier ministre, am na sax ñuy xalaat ne Karim te mu delsi.
Ñooñ dañoo xamul.
Wala loolu gént loo ko?
Dañoo xamul. Man jàpp naa ne Karim Wade mi ma xam. Yooyu nag bëgguma ci kii ndax dama démissionné PDS bu yàgg yàgg.
Mën naa delsi.
Waaye Karim mi ma xam
premier ministre moom du nekk ndaw moom. Ndax ak fii match bi toll.
Xam nga Macky sa
ci fin de match bi, ki ñuy dugal ku garaaw lay war a doon.
Nit ñi dañ koy fooge fu baax saa su ne. Dañ koy séent ci roppalaan fafal naaw mu wàcc sareetu mbaam. Loolu moo ci ëpp.
Mooy kan? Njiitu réew mi.
Njiitu réew mi loolu neexuñu, waaye loolu la ñu Yàlla séddee. Dafa tuuti maanaam day lu mu def day nit ku tuuti.
waaye nag yenn saa yi mu def nag loo
Xam nga bu ma lay wax day nit ku tuuti tey. Jaloore ji mu def bu yàggut Coupe d'Afrique bi. Ñu jël ko ak ni mu rafete yépp mu woo ci opposition bi. Ousmane Sonko demoon fekkoon mu am dig daje ak sëriñ bu mag bi. Dem moom ak Waaw, ak kii ñëwut, waaye dégg nga lu ne la ko nit ñi wax.
ca Poroxaan.
Waaye bi ndam li élection tertu bi jàllee ba noppi, 3 fan Bamba Fall génn wane ne président wal te loola ca gise ba la yàq lépp. Lépp lu mu ràbb nga jox ko wurus di ko tëggloo mu rax ci përëm. Am nag lool ngañaay li nga xam ne moom la gaynde yi gañe. Ñëpp war cee jël bind. Xoolal benn saa Sénégal mooy gandu tabax. Lat Joor bi mu nee maalaw di gis raay bi dafa wax tubaab bi ne ko gandu tabax. Daan nañ jël ay tàggatkat yooyu nasaraan di leen fay ñii ay 20 tam daret ak lu topp, ñii 15 tam daret ak yu demee noonu. Moom mu ñëw ñu koy fay yaakaar naa 6 tam daret bu dee yokkaat nañ ko jamono yële. Waaye muy doomi réew mi mu jël jotam gépp tàggat gone yi, teel leen a tàggat. Waaye xoolal bar gi, bar mooy équipe. Joolaa ngi ci, séeréer a ngi ci, ñëpp a ngi ci. Te biñ leen tànn kenn tànniwu leen ndax fii lañ bokk wala laa wala lële. Dañoo tànn rek li baax. Am na sax ñoo xam ne sax du ñuy juddu yoo xam ne ci biir dëkk bi lañ juddoo, waaye lan lañ bëgg bëggante ci seen biir. Xoolal ma ku mel ni Diao Baldé Keita la muy kii ci liñ koy teg ci baat bi yëpp lu ci ëpp bu ñu masal fubal match bi bu ñu ñëwaatee sax beneen bi dañuy mer. Waaye gis leen ñoom ñëpp ñu bëggante. Loolu mooy wane ne suñu réew mi bu nit ñi bëggante woon te Yàlla tax jëmbat fulla ak fayda, lu ñu song mën nañ koo beneen bi mooy ñu leen di laaj njureef résultat.
noo gisee itam balaa Waaw.
Dañ koy def wala duñ ko def. Ba pare di leen càmbar. Loolu buñ ko defee fépp lépp jaar yoon.
Ci wàllu sax football boobu nga xam ne dugg nga fi muy njiitum réew mi woo leen woo itam opposant bi coalition yi, wax nga ci lu am solo ci ñëw ñàkk ñëw Ousmane Sonko, xaw ma dana ko jural dara am déet wala, waaye nag moom mu ngi woon ci ndigal maanaam ci siyaar boo xam ne doon na ko def ak sëñ Muntaxa. Yaakaar naa loolu moom lu mu ci mën a amee itam loola mooy gën. Waaye ndàmpaay li nga xamante ni njiitum réew mi jox na ko joueurs yi, nan nga ko jàngatee?
Waaw, moom de loo def rek lu mu def rek da nga ciy gis ak cuune. Xam nga tey 20 gaynde yeeg juróom-ñett. Ñu ne jox nañ leen 50 millions, nay 75 millions, nay 100, ba tey baax na, ñoom ñoo ko ñàq. Waaye ña ca toppaat nga jox leen 50 millions, ndax noonu la waroon a demee. Krépin Diatta ndax bokkul woon ci ñi nga xam ne éliminatoire yi fubalul woon, fubaloon na. Ñëw gaañoo ko tee fubal. Ñaqam woowu mu tuuroon nag noo koy def moom ak ñeneen ñu mel ni moom. Maanaam qualification la bala nga ne naam ne fa. Suñ qualifié woon wul woon du ñu mën a ñëw bay bokk ci 30 bari yi nga xam ne ñoo daje woon. Muy njuumte. Bu doon man la nii laay def. Li ko dalee ci Sadio Mané ba ci ñi nga xamee ne ñoom ñi ngi demoon di football ak yooyu, mën naa leen jox 50 millions, 50 millions wala 5 75, lu mu doon baax na. Waaye ñi ci topp damay tàmbali ci 25 millions, wàccaat ci 20 millions, wàccaat ci 15 millions, wàcc ci 10 millions, wàcc ci 5 millions, wàcc ci 2 millions ak xaaj, wàcc ci benn. Maanaam Bu jur Bu jur yooyu, waaye bu sàmm dem ak loxol neen du tolloo.
Mu bañ a tolloo daal.
Kon ñi ci ginnaaw nekk ay cinquième vice président, ñu naan joxuñ leen te jox ab garde corps, ñu ñuy naan waaw garde corps bi foog mu fo ñuy lay di layaam layaam naan garde corps foog ñu jox ko, ndax bi ñuy dem agent yi nga xam ne ñoom lañ leen booleeloon muy waa GIGN xaw ma bip ak yooyu dañoo Covid, dafa am ñu ci Covid ñu toog. Ma ne leen waa li armée ak police baax la yëpp, maanaam ñaar ñooñu rek ñoo fa newoon. Bu ñu kiihaatoon waruñu sax des décréter kenn mu ànd ak ñoom dal ñi gàttu lay.
Doy na waar. Bu dee terrain yi itam xam naa ne amoo ci dara loo ciy wax, xanaa terrain yi baax na, ñaari terrain yi ñu leen jox ci Diamniadio ak ci biir Ndakaaru.
Waaw, su ma doon ñoom nag ci Lions yi. Man laay wax lépp lu jëm ci wàllu alal ak yooyu mën naa ko mooy terrain yi moom lu symbolique la, mën naa leen ko jox, waaye man damay def nii: Sénégal ak i mbeddam, Sénégal ak i dëkkam, Sénégal ak i taaxam. Mën naa dem ne mbedd sàngam tuddee naa ko Sadio Mané, mi ngi ci Ndakaaru, wala mbedd sàngam gis nga ni Sonko def ca Casamance, place sàngam tuddee naa ko Sadio Mané. Waaye yow Sadio, yow de yaay ambassadeur u mbedd bi, yaay ambassadeur dëkk bi, fexeel ba bu mu taq. Nga xam ne Sadio dana taxaw mu am ay caméra surveillance yoo xam ne yenn saa yi mu xool ne mbedd mi ñu ma tuddee taqul wala nangam nangam, ñëw sax ñi ci gox boobu bu kii jotee sax école di ubbi ak yooyu sax mu boole moom di leen jox ak yooyu, ñoom it ñu di ko roy, xam ne Sénégal am nay jàmbaar. Suñu feggu kaye yi ñuy def ay yeneen ak yeneen, ñu bàyyi ko di ci def suñ jàmbaar yi. Kii ñiy bind ak yooyu. Daal di dem sax ba ci feu rouge yi, feu sàngam ak sàngam nangam tuddee naa ko Bamba Dieng. Diourbel am na fa stade bi tuddee naa ko Bamba Dieng, wala feu rouge sàngam ak sàngam, mbedd mi tuddee naa ko. Bu lakkee bi ma la tuddee moo lakk moom Bamba Dieng dama veiller à ce que benn lampe du brûler.
Ba kon Ñi yàgg a def jaloore ñoom tamit duñ gis seen bopp.
Déedéet, Sénégal ak ni mu toll. Da ma laa wax ay feu ak i mbedd. Ñaata école moo nekk ci Sénégal yu dul jeex yoo xam ne boo ko ci tuddee yooyu bu ëllëgee ku bëgg lu rëy, ni ko Abdou Diouf doon waxee, da ngay def lu rëy. Waaye lu rëy ñoom bu ñu koy def ci ay xaalis, xam nga millions yi kenn rek laa gis koo xam ne xaalis bi nga ko jox dana ko luqi bëtam xaj na, mooy ki nga xam ne locaux la nekk ca Casamance wala xaj na kooku. Tey bu doon ay locaux lañ jël ak yooyu, boo mënee ay 50 millions ak yooyu dana leen kii. Sadio Mané na la loolu di fuqee bëtam.
Waaw, ñi fayee par weer.
Yaakaar naa Voilà, li nga koy jox ci nature wala loo xam ne immatériel la, loolu moo koy gën a sedd xolam.
Sëñ Ablaye, daa mel ne waxtu wi jeex na tàkk. Amoon na yeneen i tomb yoo xam ne bëggoon nañ caa egg sax, waaye waxtu wi moo ñu ko dul may. Du ñàkk itam li wolof di wax, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Kàddu tàggatoo gi rek.
Ah, gàtt na lool de.
Gàtt na, waaye nag li duuf ci nag wi yëpp xajandowul ci cin li.
Waaw, xanaa di leen sant bu baax. Di sant sëñ Ahmadou Rafael Mbacke, di ko ñaanal bu baax, suñu royuwaay la.
Macha Allah.
Man fi ma ko teg Sidi Lamine laa fa tegoon.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yokk daal.
Allahumma
ba mu kii ak yooyu. Di sant sama yaay Oumy Ba.
Ndeysaan.
Sant sama papa Cheikh Mbacke nga xam ne mooy sama royuwaay.
Ndeysaan.
Ci jom la ma yar. Amul lu ne gàññ, waaye kenn yabu ko. Di sant sama xarit bopp, sama xaritu bopp la, Cheikh Kéré Lo. Ndimbal yi ma sol moo ma ko jox. Mënoon na ne am naa lu ma sol lu bari, waaye mooy ki ma njëkk a may mbubb moo xam ne tukki tukki bu sori xelam dem ci man, mu ëndaaleel ma ko jox ma ko. Moo tax bokk na ci li ma gën a fonk.
Yaa ngi Touba wala yaa ngi soowu?
Maa ngi soow. Booy xool man li ci ëpp sax lu ñuy ñawee ci réew mi laay gën a yittewoo di ko sol. Waaye jox gi ma ko jox tax na ma fonk lii.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé Saa Wolof.
Waaw, li may wax du ma tëj rek te waxuma nit ñi ñu daje dibéer ci ànd sàmm jukko yi, ñu fas yéene sàmm jukko yi. Te képp koo xam ne nag yaa ngi naan ma fekke woon jamonoy sëñ Touba ànd ak moom ba mbaax law fi, nga fekke lii te àndoo ci, soo fekke woon jamonoy sëñ bi ku ñàkk jom ngay doon. Loolu mooy wax ji. Te sàmm ànd sàmm jikko yi muy lu jafe ci Sénégal. Mbooloo moom ku nekk ci nekk, man maa nga ca bañ koy taxawal ca 2016. Ci 100 nit ya fa nekkoon, lu ko yées ca laa bokkoon. Waaye dama doon def ci weer rek bokk ci mu bareek mu néew. Ki ko jiitee di suñu mbokkum taalibe Ababacar Mbuub. Ñëpp wekk ko, ña cay ibaadoog, ña cay murit ak ña cay tiijaan ak ña cay chrétien ak ñëpp ñor. Gis nga njiit yu mel noonu suñ koy am, Yàlla nañu Yàlla may njiit yu mel noonu ñuy jiite réew mi.
Jërëjëf.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum Saa Wolof yëpp ñu ngi lay fayub nuyoo.
sama mbokki Saa Wolof yëpp nag.
Ñun tam ñu ngi am jaajëfal di la jaajëfal bu baax ci wuyu si suñu woote, waaye itam ànd ak ñun ci yi nga xamante ni réew mi moo ko moom, war ci war wax ci waxtaan nag, ndax nañ ko def joo gis nañ ko waxtaane moo koy jiitu. Waaye itam li nga njëkk a wax rek ci say wax mooy Sénégal daanaka duñ jàngat, rawatina ci xew-xew yi nga xamante ni mooy xew, waaye échec yi itam nañ ciy jàng bu baax, ndax mooy tax bu ëllëgee du la dalaat. Jàngat dafa am solo lool ci aw askan, rawatina yéen ñu mel ni yéen nga xamante ni bu sama classe gi di jàngat ci kaw, yéenay lañ bët ca biir a biir, xool dëgg-dëgg mbir ma lan mooy cosaan la, waaye xam itam ëllëg la nga xamante ni moom lay jur ci ay résultats. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal, di leen fàttali nag bisub dibeer bi muy 20 fan ci weeru février. Ñu am ànd am ndaje moo xamante ni ndajeem ànd sàmm jikko yi lay doon.
ànd sàmm
Ñun ñëpp ñu maase ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi rek, ñu ànd bokk ci ñuy sàmm jikko yi, ndax mooy ndono li nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Kon dibéer lay doon incha allahu taala ca place de la l'Obélisque bu Ndakaar, mooy place de De la nation.
la nation.
Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te waajal ko incha allahu taala. Ñu xam naa ñi bëgg a dem du ñàkk ca bis ba dañuy dem kër Sëñ Foofu la ñuy daje, mën a wut oto.
Kër Sëñ Touba. 6 waxtu ci fajar.
Waaw, buñ nañ fay jullee ci fajar incha allahu taala. Kon loolu mooy rendez-vous bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci beneen waxtaan incha allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté sa yaram dafay sedd guy.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.